Waaw, sëriñ bi dafa wax ne cen léegi jóge na ci 3200 yi mu doonoon, léegi 5200 mooy cen. Te buñ ko seetee, buñ ko nattalee ak 25 85 grammes yi nga xam ne moo war a nekk nisab, war toroog 20 dinaar ci or. 20 dinaar yi boo 85 boo ko divisé 20 moo am 4,25 la war a doon. Bu nekk war a jar 19 000. Kon soo ko boolee dafa mel ni rubu dinaar bi moo war a nekk 20 000 lu tegal fanweeri dërëm. Kon waaw, kon mooy li ci gën a néew nga xam ne cen mënu ko yees. Waaw, moo tax sëñ bi wax ne kon nañ koy def 5200. Bu ko seetee ci xaalis itam dana ëpp loolu, ndax ñett dërëm la, dërëm bu nekk léegi mais jar 2000 manqué juróom fukk. Kon su ko boolee dana nekk mooy itam 30 000 yu mooy 150. Waaw, moo daal ceen fi nekk nañ ñëpp xam ne li sëñ bi di joxe ndigal mooy ñetti 5200. Ndax jamono sëñ Tuubaa waxoon na 200, 250, jamono sëñ Tuubaa 3000, sëñ daa teg 200. Kon mu mel ni naka jekk day dox. Kon jamono ji itam foofu la toll. Sëñ bi daal ko fi tollale mooy 5200. Mas naka jekk day mas di dox. Waaye sax buñ delloo gannaaw seet 200 yooyu sëñ Tuubaa doon wax, la mu doon tekki yaakaar na léegi 5000 sax mënu ko tekki léegi. Waaw, la njariñ la mu amoon yaakaar naa la mun, yaakaar naa mun. Lii nag mooy li gën a néew cen. Cen amul gën jaa bari, gën jaa néew la am. Waaw, gën jaa néew cen daal na mat rubu dinaar.
Moo tax mu
Moo gën ngaa néew bari gi rek mu am fi mu yem.